Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tabaski gu nar a taq suuf, L'Observateur njoxtu na ko ren ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Yi ñuy soxla ci tabaski gi, ñaara nga ca yoo xam ne seenu njëg tàmbali naa yokk, mu di soble si ak pombiteer gi. Lii di soble si, yéenekaay bi nee nañu saako bi mën naa dem ba yegg ci 7500, maanaam 1500. Pombiteer bi, saako bi mën naa dem bay jar 2200, di 12 500. Leneen li L'Observateur gis ci marché bi mooy pombiteer bi moom tàmbali naa ñàkk, doonte sax jaaykat yi mu waxtaanal ca marché raw ga ca Ndar ñoo ngi dalal xelu askan wi. Keneen ki wax li dalalum xel ci L'Observateur mooy Babacar Sembène, directeur de l'exploitation ci Agence de régulation des marchés. Donte mi ngi wax ne boo demee ci ñaay bi, njëg yi ñoom tàmbali nañoo yokk, nga dem ci fu ci mel ne ca Kayar ak ca Nooto, pombiteer amatu fa. Terewul Babacar Sembène nee na consommateur yi nañu dalal seenum xel, ndax li ñuy soxla ci pombiteer, soxla ko ci soble ci tabaski gi, danañu ko am ba mu doy sëkk. Tey danañu fexe ba yëf yi woyof ci ñoom. Courant woyofal bi ak njëgam yokkati na. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi boole ko ki firnde yuy dëggal ak dëgëral xibaar bi mu joxe. Vox Populi xëy jox kàddu gi Abdoulaye Ly, directeur exécutif bu Club des investisseurs du Sénégal. Ministre bi ñu dénk pétrole ak mine moom lay waxal ba di ko fàttali xaalis bu bari bi ñu yoreel secteur privé bi ci réew mi. Nee na ko secteur privé national bi, bu weesoo ñàkk taxaw gi leen état bu Sénégal ñàkk taxaw, da cee teg tooñ leen ci boor yu bari, boole ceeg bor bu bari bu mu leen amal. Ne boo jëlee secteur BTP bi rek, li leen état bi amel ci arriérés de paiement, Abdoulaye Ly nee na toll na ci 300 milliards. Milliards yu bari yi ñu dugal ci njëndum engrais, lii Quotidien gis na ne mënoon naa gën a yomb. Li tax mooy li engrais bi di jar ci àdduna bi am nag wàññeeku gu toll ci 30 % gu ci am. Tonub engrais bi ñu jëndee 390 000 wàññeeku na ci àdduna bi bay jar 207 000. Àll seen géy bokk ci kenes dañu ci lii Quotidien, njëgu engrais bi wàññeeku na bu baax a baax ci àdduna bi. Li tax nag feeñu ci réew mi mooy bi ñuy jëndal engrais baykat yi réew mi, jaarale wuñu ko ci appel d'offre. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak meerum Ndakaaru Barthélémy Toye Dias yu jàkkaarloo di xoolante. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Relation maire bu Dakar ak njiitu réew mi mooy li mu xëy di waxtaane, ba duñu wax ne ci jamonoy jàngante ca la ñu toll. Ku ci nekk ci ñoom yaa ngi toog ci sa ruq di observer sa morom. Journal bi gis na it ne 2009 ba tey ci la ñu gëj a gisee ab lëngoo bu neex ci diggante état ak maire bu Ndakaaru. Mi ngi laaj it moom journal Enquête ne maire de Dakar Barthélémy Dias ay mbiram ma nga ba léegi ci yoon. Bu ñu demoon tey ba justice bi condamné ko définitivement, lu cay doon taxawaayu président Diomaye? Président Diomaye mu taxaw ci buntu avion bi, yëkkati loxoom di nuyoo, moom la ñuy seen ci xët mu njëkk Le Quotidien. Tukki yi mu nekke bi mu faloo ak léegi, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca waat. Diomaye garde le cap mooy ni ko journal bi binde. Mi ngi ñuy wax ne ñi ngi koy xaar moom président de la République Bassirou Diomaye Faye tey jii ca Cap-Vert. Bu fa jugee war naa dem ci Guinée Conakry suba, te ci diggante weeru juin jàpp weeru novembre war na ca dem ci réewum France lu mat ñetti yoon. Moom président Diomaye, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne kuréel gi ëmb ñu ñu tuddee les cadres républicains ñoo ngi sàkk ñu jàppale ko ba njàppaan li ko jàpp di Ousmane Sonko bàyyi ko. Nee nañu il faut que Ousmane Sonko bàyyi Diomaye, xiddi ko, may ko jàmm mu liggéey, ndax réew mi faluñu Ousmane Sonko, Diomaye Faye la ñu fal, waaye Ousmane Sonko dafa mel ne mooy président de la République. Ñoom ñaar sax di Diomaye ak Sonko, ñoom la journal L'Info teg ci xëtamu njëkk. Mbiri activiste bii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao yi ñu tëye ci yoon lañ leen jàppee. L'Info nee nañu nguur gu bees gi fi nekk, li ñu rendi moo nàcc ci seen loxo, li ñu leble moom lañ leen fay. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bah Diakhaté mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax bu weesoo li ñu ko jàppe ba war ko ci àtte, am na beneen plainte bu ko fa fekkaat. Ñu fekkaat seeni mbir ci Source A. Journal bi nee nañu kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao mandat dépôt nañu leen démb ca kaso ba, fa la ñu fanaan. Altine jii di ñëw ca lañ leen war a àttee ngir ñu xam ana fan la ñuy féete. Ñu fabu ñun féete ji ak journal Libération. Alain Kali di jàngalekat bi ñu faatoon bu yàggul ca Tivaouane, la feeñagom ci enquête ba mi ngi ci yéenekaay bi. Agressé gi ñu njoxte ne moom la ñu ko def, libé nee nañu enquête ba dàq gom na mbiri agression. Li ñu njoxt mooy li ñu ko def mooy ab guet-apens, maanaam dañu ko ootal ba mu ñëw ñu faat ko. Gis nañu ne ki ko faat wala ñi ko faat paaka la ñu ko jëm, dóor koy maxtu tegal ko ci, ndax bi mu faatoo ñu ñëw fekk ab néewam, gis nañu ci wetum néewam benn maxtu bu taq deret. Mi ngi woon it akub téléphone portable am ak ab saagam bu defoon lu toll ci 800 000 francs CFA.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.